Jëkkër noonu la demee. Sallallahu alayhi wa sallam nee na góor gi bu amoon ay góom ba yaramam daj, soxnaam si ñëw di ko mar ba mu set sax du tax mu jot xàqam. Boo gisee ca ba jaam di am, ñu naan jaam bu liberté, lu mu jaamu jaamu Yàlla day dem laaraaf waaye du dem àjjana. Li ko waraloon moo di ji am boo xam ne fas fas dewalul jàpp ko, du ku ñu ëpp doole wala ku ñu sàcc, lu dul ba jihaar di am ñu jàpp leen ci xare la, ndax ñoom ñoo attaqué jullit ñi, faat ci ñoom ay bakkan, ya yóbbu seen jamono, seen temps bu bari, yàqal leen lu bari, yàq seen mbay, yàq seen commerce, rey ci ñoom ay bakkan, ñu gañe leen, ñu war a def lu ñuy wax rançon de guerre, indemnité de guerre, ñu war koo def, ñu jàpp leen yóbbu ngir seen avantage, ndax bu ñu jaxasoo l'islam tuub muy seen njariñ. Te suñu borom sant ñi am jaam yi ñu def leen ni seen bopp, bañ leen a teg lu leen attan, bañ leen a rëy rëylu ci seen kaw. Ñu ne nag xàq jooju nga xam ne ki ko jàpp ca xare ba moom, wala mu jaay ñaqam ba ak bakkanam ba jàpp ko, wala mu jënde ko alalam, mu dal di féeteerlu lu mu ko sant mu lànk, wala mu dem yoonam, xàq jooju te fayu ko ko ba mu daataan dem, wala mu waxaaleeg moom ba la nga xam ne ci lañ juboo pour mu jox ko mën a liibar, defu ko, xàq jooju mooy def, mooy xàq ji nga xam ne moom la doom ji amel waajur wi, mooy xàq ji nga xam ne moom la jabar ji amel jëkkër ji. Jabar ji nag am na avantage boo xam ne jëkkër ji amu ko, kon jigéen am na avantage bu góor amul. Góor dana naafila ba bëgg a dee, xamul Yàlla nangu na ko, xamul nangu ko. Dana def ay farataam, muy julli, muy koor, muy lu mu doon, xamul Yàlla nangu na ko, xamul nangu ko. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci hadis ne: ida sallat al mar'atu xamsaha wa saanat shahraha wa xafizat nafsaha wa ataat zawjaha futihat laha abwaabul jannati yawma alqiyamati tadxulu min ayiha shaat. Jigéen bu jullee julli juróomam, woor weeru kooram, wattu boppam, xam ngeen lim ci jublu, topp jëkkëram, bu yomal xiyaamee ba tartar yi metti, taxawaayu jaam ñi yàgg, njàqare tiis jànkonteeg nit ñi, ñu ubbil ko buntu àjjana mu tàbbi bu ko ca soob. Kooku góor amu ko, jigéen rek ko am. Waaye foo fekk avantage, inconvénient ngi jàkkaarloo, maanaam foo fekk nit koo xam ne am na ngëneel, am na lu ko tiis ci bopp bi, moo di sa moroom doomu aadama nga topp ndigalam. Loolu ci bu fekkee ne dañoo topp mbiru liberté ak égalité ak yooyu, dootuñu ko mën a dégg. Waaye nag wax Yàlla moom moo primé lépp, moom jaam ñi, te moo wàcc alquran. Kon li mu wax faaw nu jàpp ko. Jigéen ji du jaam, ni góor gi amee xaq moom it la amee xaq. Boo seetee sax ne ay xaqam moo gën a jafe xaqi góor gi, ndax góor gi moom la yoon teg lépp lu muy dundee, lu jigéen ji dundee, lépp lu muy woddoo, soxla yi mu am moo ko war a faj. Ba ci sax bu amee jaam moo ko war a yónnee jaam bi mu duggal ko marché, wala xaleel wala mbindaan mu koy fay, mu war ko fay mu di ko duggalee marché. Moo ko war a garanti itam ci danger bu mu mën a doon bu koy gete. Gannaaw loolu itam war na koo wormaal, wormaal ay waajuram. Ba ci sharia sa jabar boo ko saagaa ndey wala baay, yoon tas na sëy bi, bu demee ca qadi ja ñu tas ko. Waxtu feebare yaa ko war a faj, waxtu amee soxla soxlaam sa soxlaa, nga jàppe ko ni nga jàppe sa bopp, wala nga jàppe ko nu ëpp ni nga jàppe sa bopp. Ni nga ko war a terale, war koo terale ay waajuram, moom itam mu war laa fonk, war laa teral, war a teral sa ay waajur. Loolu mooy tax dund gi neex. Boo gisee l'islam toléré li ñuy wax polygamie, l'islam deful lu dul toléré, mais santaanewul, du obligation. Néewul na nit ñi weesu ñaari jabar wala ñett wala benn wala nangam, déedéet, dafa toléré rek ngir loolu. Te bu ko seetee itam divorcé bari trop ngir yu mel noonu. Suñ ko seetee liberté yi bari trop. L'islam nag dafa def nit ki bu tolloo ci diggante bu xam ne ay circonstances day am, bu amee ba nga xam ne lii mun loo koo ñàkk a def it, teg na ci ay charte, na fekk nga mën ko te doo lor ki fi nekk, na fekk muy loo xam ne dafa war ci yow, na fekk it muy loo bëgg, fekk itam muy loo xam ne lii kat yow am na xarad, maanaam but bu tax nga def ko. Charte yooyu yëpp na mat nga def ko, te bul we bu fekkee ne nga tëlee ko, boo ko defee ci lu xaraam nga nekk. Boo mënee itam ñaar, mu am lu ko waral ba nga def ñaar, nga wees ko dem ci ñett ngir sa topp sa bànneex bopp it, da nga ci am bàkkaar ba muy àgg. Kon l'islam dafa prévoir li ci doom, ni ma waxoon sànq ne bato bi prévoir nañ lépp lu ci am. Yàlla mi xam jaam ñi, xam seen biir ak seen bitti, xam yàqu-yàqu yi ak la koy saafara, moo def tubaab yi xam nañu li ñuy tuddee incompatibilité de l'humeur, d'humeur. Incompatibilité d'humeur dafay am ci ñaar ñoo xam ne Yàlla def na mënuñoo juboo, seeni tempérament, maanaam seeni jikko mënu la ànd. Loolu l'islam prévoir na ko bu yàgg. Prévoir na itam jigéen ji am tolluwaay yoo xam ne tële lay doon,